Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, partager vidéo bi, like. Moo ngi noonu, dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, di gën a dimbale chaîne bi ba ñu bare bare di jot si vidéo yi. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama ama am solo gannaaw li nga xam ne nag ñii di diaboliser ñoo ngi koy wax ne kii di procureur Ibrahima Ndoye jamono bi li neex kii di premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la nekk di def, surtout si kaawu kii nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga. Si leen di ñëw mbokk yi tey ak vidéo bu ama ama am solo, ay leeral kan mooy procureur Ibrahima Ndoye, jëmmam ak ay parcours am, waaye tamit fi mu jaar dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama ama am solo. Beneen bi, discours bi nga xam ne wala li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax niki démb ba nag mu indiwaat ay polémique, mu def ay leeral yu ama ama am solo jëm si digganteem ak ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Loolu tamit dinañ si ñëw si vidéo bi ak ay jàngat yu ama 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 am solo.
Ma ni wallahi Ndoye mii du fi def mukk, du fi def mukk lu fi Bassirou Gueye moom deful. Waaw, te da ngeen ci àndoon ak moom, kon muñ leen. Même bu dee lu mu def di yoon sax, war ngeen am ngor, ngeen muñ. Bassirou Gueye li mu fi def, barki alquran, waa ji procureur bi du ko def, du def xaajam, genn wàllam du ko fi def. Barki Seydina Muhammad, billahi wal kitaabi. Bassirou Gueye li mu nangul Macky Sall ci sale boulot, ci liggéey bu salte, ci liggéey bu bon, ci jëf ju ñaaw, wallahi alazim Ndoye mi du ko nangul mukk. Ndoye mi da ngeen ko xamul, da ngeen koy laaj ñoom Cheikh Yérim Seck. Kii du nangul Ousmane Sonko wala mu nangul Diomaye Faye lu toll na luy weex ci wex, du leen ko nangul ci jëf ju bon. Billahi wal kitaabi. Yéen kii xamu leen ko, kii xamu leen ko, moo tax ngeen wax seen waxu dof yi, xamatu leen foo leen jëm. Jàpp nañ leen ci flagrant délit, ci jëf ju bon ji ngeen doon def pour taal dëkk bi, pour daaneel gouvernement bi, ci ay tappale ak ay xaalis yoo xamante ni ci feneen lay jóge ngeen bëgg a jël kii. Wallahi alazim, kii yëgul ni sax Ousmane Sonko mooy premier ministre, kii yëgul ni sax Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Kii non, kii dafa am diine, te bu képp ku Yàlla yankanal ci yow diine rek mucc nga ci yenn yi. Kii nitu diine la, kii dafa am diine, barke Seydina Muhammad, jàng di xencu yiw fu mu toll, foo ko fekk mi ngi xencu lu baax, mi ngi xencu yiw. Lu leer laa la wax, kii dama ko xam de, barke Alxuraan dama ko xam. Man assisté naa ñaari yoon kaamil yu nu jàng biir këram, ñaari yoon kaamil yu nu jàng biir këram, man assisté naa ko man. Lu leer laa la wax, toog naa nii ñaari yoon nu jàng kaamil biir këram. Waaw, kii du ku ñuy dicté de, kii dara feesul ci bëtam bi, barke Seydina Muhammad. Lii mu jiiñ doomu bàcc Gajaga gii lu am la, lu wér la. Ab caay-caay la boo xamante ni ay financement la nga doon jox, muy saaga as gor gu gën ndeyam, gën baayam, gën ay maamam, mu leen di saaga. Loolu rek la. Waaw, justice nag moo si jóg, jeex na. Yoonu kenn yoon buñ leen wax wax ba yëngal sénégalais yi, lii justice la, yoon la. Waaw, koo xam ni xëyoo gontoo, yow télé ba ngay def chroniqueur, yow nee nga bu la kenn fay, ñu xëy fekk ci yow 9 millions, foo ko jëlee? Ab caay-caay nga. 9 millions du dara ci kuy liggéey, waaye ku mel na doomu bàcc gajaga bale, xamul lu mu tudd sax, doomu bàcc gajaga bi nga xam ni BFEM amu ko, liggéeyul dara. Premier liggéeyam bu mu mës a am ci falsifié la ko am, ci njumlang la ko amee, ba ñu ko xamee ñu dàq ko. Boobu ba léegi liggéeyul dara, ñu fekk ci téléphone am 9 millions. Waaw, yooyu 9 millions daanu lijjanti fu mu jógee nag, barke Seydina Mohamed, fu mu ko jëlee? Ah, doomu bàcc gajaga gi dafa liggéey dara, dara liggéeyu ko, di dugg ci avion yi, di dem Europe, ah, di jaabante, di nekk ci hôtel yi, ah, di dund dund bu lif. Kii ban ko waree xool sax dafa yàgg. Waaw, dama ni moom la gars yi di jox xaalis kot. Waaw, lii nu ko jiiñ ji nag génnagul ci kaso bi de, barke Seydina Mohamed, génnagul ci kaso bi. Kii de moo xam yow boo moytul 10 ans wala 20 ans ci kaso, ah, billahi wallahi dina taxaw.
Jumaa ji li mu njëkk a wax mu am na solo moom. Amuñu benn jafe-jafe pour noonu yi doon socc di xaar di ree, amuñu benn jafe-jafe. Waaye nag li muy wax nii naan dama bëgg réew mi am jàmm, moom faaw ma xam ne jàmmi réew mi Jàmmi réew mi kenn ku nekk nekk ci jàmm, loolu mënta nekk. Suñu borom ci boppam deful ñëpp nekk ci jàmm, Yàlla mën na ko te defu ko ñëpp nekk jàmm. Neex ñëpp mënta ne, neex ñëpp, rawatina nga séq koog ay xaj yu nekk ci biir dëkk bi nga xam ne bëgguñu jàmm, comme li Bara Ndiaye wax, tremblement de terre sax buñ sañoon mu am, ndax bëgguñu ngeen nekk ci jàmm. Jàmm moo leen neexul, ngeen nekk ci jàmm ci boppam lañ bëggut. Kon ñooñu mënoo fexe bañ am jàmm, te mënoo fexe ba ñëpp dëkk, ndax 55 yi la woteel, ñeneen ñi des 40 et quelques yi des, am na si ñoo xamante ni yéenewuñ la ci nguur gi, bëgguñu ko, bëgguñu ngeen réussir. Faaw nga def ko ci sa xel. Beneen bi mooy liy indi jàmm, bokk na ci liy indi jàmm, ñu sàcc alal réew mi nañ leen jàpp tëj leen, ñu rey xale yi nañ leen atte, def ko audience publique ñëpp di gis, jëli Macky Sall atte ko, lim fi def ci réew mi kenn mësu ko def ci àdduna. Ñu rey nit ñi ay Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou ak ñeneen ak ñeneen, ak 83 morts yi ak deret yi ñu ci tuur, alal ji li det bi ñu yóbbu 99%, nañ leen teg ci yoon. Dossier Ousmane Sonko yi ñu leeral ko ba mu leer, dossier Adji Sarr beeg dossier Mame Mbaye Niang beeg yooyu yëpp, ba teñ fexee jàppale martyrs yi ñi nga xam dañoo faatu, ñu taxawal leen, defal leen benn mémorandum bu ngand ci Sénégal, bu dijj bu nganda ngand, comme ni ñu ko defalee waa bateau Joola, di leen fàttaliku martyrs yi faatu, dimbali seen njaboot. Loolu mooy indi jàmm ci réew mi, justice dox, intérieur dox, ñu jëlee fi paa yi mu teg ci digg réew mi, liggéey ñu demuñu dëkkuñu, puus ñu paas ñu. Loolu mooy indi jàmm ci réew mi. Waaye jàmm ci réew mi du kese la ngay teg sa procès di dox dem, mënoo fi liggéey dara te lii leerul. Waaw, booy ay procès dong ñi fi jiitu woon def nañ fi ay procès, waaye nañ ko liggéeyee moo baaxul. Justice ci réew, injustice bi amoon ci réew mi mënoo ko, boo ko réparé wul mënoo indi jàmm, jàmm mënta nekk. Te ñaar ngay boole, doo jàmm ak ñi la fal, doo jàmm ak ñi la falul. Yow naka ngay fekke ko sàcc sa jur, rey say doom, nga ne ko kaan juboo juboo, léegi juboo am na, nañ fàtte lépp, nañ fexe nii ñëpp nekk ci jàmm. Loolu daa mën a nekk, loolu mënta nekk di. Li am di jàmm ji kay mooy indi li nga jël, indi li nga sàcc, rek la li fi nekk. Moom defe na ne lii mooy jàmm, lii nii, lii day jàmm, lii ah yow lii musiba la sax, parce que ñi fàttali seen i doom, seen bakkan, ñàkk seen njaboot, ba léegi ñoo ngi toog di xaar, ba léegi ñoo ngi toog di xaar, ñi sàcc seen alal ñoo ngi toog di xaar, ñi teg injustice, ñi tëj prison te defuñu dara, ñi téye 1 an, 2 ans, 3 mois, 3 ans, 6 ans, ñi tëj, ñi téye ci ay bracelet, ñi jàpp ci ay photo, ñi ramasse jàpp leen, ñi doon dóor ci mbedd yi, ñi policiers yi rey, kenn xamul nu mu toll. Ak ñi ci jëlee ay laago, ñi ci jëlee kii, ñi nga xam ne seen nguur sax dem na ci, ñi ci am ay genn wàll comme ay Azura ak ñeneen ak ñeneen, comme ay Pape Abdoulaye Touré, ak ñin torturé, ak ñi ñu rey, ñin torturé, ak ñi ñàkk seen i waajur, ñi ñàkk seen i doom, ñi ñàkk seen liggéey, yooyu yëpp ñu war koo réparer. Ñu ne fii naan jàmm ja, loolu kay mooy jàmm ji. Moom daa xamul luy jàmm ji. Bala mu doon neex mooy lim mu ne lim wax lépp dëgg la te léppay am. Justice bu jaar ci yoon, lépp lu ñuy xaar ci réew mi ci justice danañ ko teg ci yoon, lépp lu fi xewoon danañ ko teg. Moom daf daa am ne dafa fàtte li fi xewoon, dafa naa ba muy door a jël réew mi kat la loolu la waxoon, xam naa li ma fal, xam naa fi ñu jaar ba egg si fii, bakkan yi faatu. Keroog bu muy waat loolu la defoon, prêter serment ba kenn du ko fàtte, vidéo yi mën nañ ko indiwaat, la fi faatoon ak li ñu indi fii xam nañ ko, ay bakkan ñoo tuur, ay deret ñoo tuur. Kon loola la war a njëkk a wax, li fi xewoon dootu fi xewaat, dinañ ko réparé fu juste lu ñu yoon may dinañ ko jël, danañ teg réew mi ci yoon. Waaye ne fi naan jàmm, lan lay jàmm di amee? Ñu ne yéenewul jàmm, nga bëgg jàmm am.